Mbokk yi ñu ngi seetaan si biir Peace TV, tey dañu am gan bu bees, mu ngi tudd Mouhamed, mu ngi jóge Mbour. Non, xaaral rek ma bàyyi mu présenté boppam, présenté sa bopp.
Waaw, tout d'abord maa ngi tudd Mouhamed Ndiaye, maa ngi jóge fii ba Mbour si quartier Guy Mouride, maa ngi élève la, maa ngi jàngee école Zone Sud. Tey nag dama fee ñëwoon pour sama cousin bi moom ma woowoon pour mu émission, ñu déglu ko mu laaj pour.
Ok, comme ni nga ko waxee, dañ kaa invité sama benn cousin bu baax la pour ñu def fi benn émission. Tey nag thème bu ñu wax mooy internet, parce que gis nañ internet bi, booy liñ siy def, yàqu-yàqu ak toj-tojaange yu booy li si def. Moo tax ma invité ko tey en tant que moom booy la, laaj ko quelque ay xalaatam quoi par rapport internet. Yaay Mouhamed, dama lay laaj tout d'abord, ginnaaw bi nga présenté sa bopp, léegi internet, lan mooy importance internet pour yow? Lan mooy importance, njëriñ bi?
Man, pour man, xaw ma keneen, mais pour man sama importance internet pour transformation des communications, des informations, comme des informations qui sont France, Amérique ou Asie. Comme d'abord, comme ñoom xaw ma nu ñu koy waxatee, lii boo yooyu nekk ci internet moom mën leen a wax tey, loolu nag du njëriñu internet.
Est-ce que internet nit ñi dañ si war a nekk rek pour di perdre temps quoi, au lieu en tant que élève war a dem jàngi say leçon, mais nekk si WhatsApp bi di tontu ay message wala si Facebook bi di surfer? Est-ce que yow lan mooy sa xalaat par
Non, pour internet buñ ko defee des communications, information, wala ñu laaj la benn affaire boo xamul, nga jéem kaa tapé xool ndax mu ngi ci internet wala comme ça ni ay surtout, waaw, comme ay information yu la laaj, Ay recherche yu la laaj école quoi.
ay recherche.
Léegi nag, mais waa Sénégal ñoom lu ñu foog internet ay foo, ay saaga, ay nekk bitim réew jàpp internet di saaga ñu nekk Sénégal.
Loolu mooy problème bi.
Nga fekk nit tëdd fee, nit tëdd fii, nga boole leen ay affaire yu ñàkk fayda quoi.
Ay montage.
Ay
Gars yi fi ngay dégg jël image nit, boole image nit, tasaare ko pour yàq deram. Xam nga genre yooyu tamit nekkul lu rafet.
Loolu nekkul lu rafet. Ñoom nag dañoo xamul lan mooy importance su internet, mais internet boobu ñuy foowee noonu, boobu mooy seen importance bu mag. Boobu lañ war a jàpp moom dëgër këcc, bañ a bàyyi, bañ kaa sàggane. Moo gën ñu nekk fii di saaga nit ñi rek.
Waaw, saaga bi surtout booy.
di def Surtout booy taw ma nuñ koy waxate, amul 10 000 problème ak i kenn waxatu moo ngi foofu.
Du problème, waaw, ak booy ak TikTok bi tamit. Léegi booy nu si nekkee ak sëriñ yi, képp ku wax benn wax nga gis booy génn commentaire di saaga ay ndey. Xam nga genre, xam nga yooyu ay booy ñoom ñoo koy def, ay surtout nouvelle génération yi, ay ñoo xamante ne amuñu xalaat, amuñu benn réflexion, nekk si internet bi di surfer. Ah, toujours tout d'abord internet boo si nekkee, xam nga lu nga ko mën a yàq, di nga yàq sa xaalis, da ngay jënd passe pour mën a connecté wu, di nga yàq sa temps, parce que temps bi ngay connecté wu doo def leneen, da ngaa toog rek di connecté wu, parce que mënoo connecté wu di yéen a brique, mënoo connecté wu di def leneen. Ah, ngalla waaye internet bi boo leen ko utiliser, na ngeen ko utiliser si façon bi nga xamante ne moo gën a am importance si biir société bi. Waaw, moo gën a wóor te moo gën a baax, parce que dañu seetlu jeunesse bi ñoom xamuñu réellement lan mooy importance internet, parce que dañ ko jàppee fowukaay. Léegi internet bi, yow, pour yow, lan nga mën a wax jeunesse bi pour ñu bàyyi seen caaxaan bi ñuy def si internet bi?
Waaw, pour les conseils des jeunesses, maa ngi leen di conseiller pour ñu bàyyi lu ñuy def di saaga nit ñi. Maa ngi leen di conseiller tamit, bu ñu amee ay recherche, waxuñ leen ñu bàyyi internet, waxuñ leen bu leen télécharger, waxuñ leen def. Dañ leen a ne ngeen bàyyi seen foo ngeen nekkee ci internet bi. Bu ñu leen joxee recherche, ngeen recherche. Surtout bu ñu leen joxee recherche, ngeen recherche. Boobu nag moo gën a am importance.
Moom surtout lu mu wax c'est très important. Mu ne jeunesse bi mu ngi leen di wax nañ bàyyi seen caaxaan ñi def si internet bi, dañu jël internet bi def ko outil de travail ou bien outil d'éducation pour loo xamante ne daf leen di jëriñ, mais bañ a doon loo xamante daf leen di rol. Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk Peace TV. Xam naa émission bu tey bi fii.
Ñu ngi tàggatoo ko. Lan mooy say kàddu yu mujj?
Waaw, samay kàddu yu mujj mooy damay wax di waxal rek trois fois, une fois ba deuxième fois damay wax rek, mooy xale yi nañ bàyyi lu ñuy foo ci internet bi.
Surtout booy, bàyyi li ngeen foo si internet bi, ngeen dem jàngi seen leçon ya.
Waaw.
Moom moo ëpp solo. Ngeen bàyyi mag ñi ngeen di saaga. Nit ki defu la dara, xamul la, xamul fi nga nekk, nga def sa vidéo di saaga, di wax li la neex.
Di def lu la neex. Xam nga loolu tamit quand même mën ngaa yàq àddunaam yëpp.
Waaw, parce que internet dafa tasaaroo, dafa yàqu. Ku ne mën na si jot. Ok, merci beaucoup gars yi ngeen doon seetaan fii si Peace TV. Mouhamed Ndiaye laa fi